Naan ko papa, papa, ren xar yi dinañ woor.
Malick, yow xam nga ne xar yi ay mala la. Ana mala ak woor?
Mala léegi yow la moo tax yow ngay woor?
Malick, man damay mala.
Yow doo mala. Koor kañ la?
Koor gi suba la bu soobee Yàlla. Xam nga démb la woon séntu bu njëkk.
Waaw.
Gisuñu weer wi. Suba bu soobee Yàlla buñ ko gisee dinañ woor, buñ ko gisul dinañ woor. Dégg nga?
Waaw.
Waaw.
Yow daa wóoroo ren da ngay woor.
Man waaye xam nga ne damay woor waay.
Waaw, da ngay sóob. Waatal.
Loolu daa jarawaat.
Yaay, sama papa daa wooroon na moom.
Waaw, wooroon na kay.
Waatal.
Billaay wallaay, nee na tuuti wooroon na.
May nax rek.
Billaay wallaay.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Koote Koote ndekere na ngeen def ak coono? Alhamdulilah. Aari kàlla na ngeen def ak coono? Alhamdulilah.
Maaleykum.
Papa Gale.
Waaw.
Sama papa nee na suba dañuy woor.
Ah waaye yow bu soobee Yàlla kay dañuy woor suba moom. Waaw.
Man suba damaa bëgg a woor.
Kan yow?
Waaw.
Malick Kumba, boo wooree baa di nga julli.
Julli fële la yite la.
Déggal.
Wax na dëgg nag, wax na dëgg nag.
Waaye papa Koyta mi man nuluwuma julli kat dara.
Waaw waaw. Nga ne
Jëwam bu ñuul bii.
Man du ma sa morom de, dégg nga lu ma la wax.
Déggal.
Man nii su ma si naree dëkk ak yow damay kii léegi.
Waaye yow comprendre kii nag day kaf rek yow it nag.
Déet ah na ngeen def ak coono?
Sant Yàlla.
Moo ngi fi rek waxu reewande yi na nga ko
Guèye.
Waaye yow it nag.
yemale.
Wuy ma. Dañ laa soxla woon ci mbir. Ah waay soxna si gën garaaw
Jege si, jege si.
biig dañoo xalaatoon. Sagam aj nañ.
Maa leen ko
Man
maa leen ko.
Waaye Moussa dañuy waxtaan.
Ah, commencé leen.
ma ne nag sagam aj nañ lënd yi te koor gi suba la ñu dugg ci conférence gi.
Waaw.
Luñ ci am nag. Waaw noonu daal la demee.
Dëgg la, dëgg dëgg la.
Waaw noonu la demee daal, noonu la demee.
Maam Kumba.
Ah,
Fi nga toog nag nijaay.
Waaw.
Yéen a ngi toog.
Waaw, ñoo ngi toog, ñoo ngi toog.
Ah Fa baa yaa ngi waajal koor gi suba rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Loolu daal la nekkoon sama idée. Ma waxtaan ci Koyete tamit mu wax ci lu rafet. Ne nañ leen jéem a jël loolu.
Waaw.
Ñu ne woon nag nañ ñëw ci yow expliquer la ko ñu xool ni muy demee.
Waaw. De jeex na tàkk. Segam yow yaa nu gën a jàng.
Waaw.
Yow yaay doon ustaas bi rek.
Yaay doon ustaas bi.
Yow la ñuy jiital rek.
Yow daal yow la ñuy jiital.
Nu dar la day sa ginnaaw rek.
Waaw.
Déet Koote, yéen xam ngeen man sama njàng soriwul.
Guèye, yow yëpp jaru ko.
Bay Guèye. Guèye damaa yaakaar daa am lu laxas ci boppam bi.
Xanaa dégg lu ma la wax, jamono ju nu nekk fii dara umpeetul. Internet bi la ñuy dugg.
Waaw.
Nu tàppe waxtaanu Oustaz Alioune Sall. Ñu indi ko.
Waaw.
Nu taf taf ci kii ah Taïb Socé.
Yuu kooku moom basam dafa diis moom.
Ndax la
Xam nga moom ay waxi barsàkk rek lay wax. Te man demaguma barsàkk.
Guèye yow it. Waaw waaw nañ ko ba
wax nga dëgg de.
Waaw.
garaaw garaaw nag.
Waaw, moom ñoo ngi fii. Léegi nag Ahmed Khalifa Niass moom la ñuy jël. Moom ñëpp bëgg nañ ko moom.
Kon nañ ko ñu boole leen ñoom ñett.
Ndax la muy waxtaan nu neex. Wala Modou Fall.
Modou Fall moo si kan?
Mooy xale yu jigéen ñi di def statut rek.
Waaw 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 jamonoom la.
Ku su bëgg a gaaruwaal nit rek moom ngay jël def ko statut.
Waaw jamonoom la, jamonoom la sax, jamonoom la,
Waaw.
Waaw, baax na. Mooy kii tooñ célibataire yi.
jamonoom la.
Waaw.
Kooku baax na.
Waaw jamonoom lañ toll, jamonoom lañ toll.
Loolu baax na.
Boo baax.
Loolu baax na.
Naa léegi benn affaire de.
Ah
Oustaz bu nekk après koor ngay jënd sa terrain.
nga ni
Oustaz bu am terrain après koor nga ko am.
Gis nga pour man ab xarmat boo ci nekkee jaru sax nga ciy xool yooyu yëpp ndax mbir la rek mën nga ci xuus yëfu ne ni yooyu xalaat yooyu yëpp boo ko indee teg ko ñu xam ne ñii la ñuy waxtaan Pastef la dinañ la mën a fay prix.
Waaw. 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 Dëgg si moom wallaay wallaay.
Yow imaginer programme rek yow benn conférence rek nga jëlee ko 200 000 te benn jour waaw mën nga cee am ay ñetti programme ñeent ci ay waxtu.
Wala 300. Waaw. Lu toll ñett.
ñetti 300 000.
Waaw
Ñetti 300 000 loolu xam nga ñaata la.
900 000.
waaw loolu du xaalis.
Waaw, 900 000 loolu xaalis.
Si benn jour.
Waaw.
Waaw gannaaw ba kaajeetuñu kay nañ def loolu.
Ah
Waaw.
Ah idée la kat.
ah loolu kay baax na. Xam nga moom Yàlla sax moom bi muy wàcce koor gi daf ko def si ñett.
Waaw.
Waaw
Ba pare ngeen indi ñett.
Waaw.
Xam nga moom dafa ni fukki fan yu njëkk yi yërmande la.
Waaw.
ah
Yeneen fukki fan yu mujj njëkk yu si topp njéggal. Fukki fan yu mujj yi mooy goreel.
Waaw. Waaw, jinga yow yaa ngi conférence te demagul fenn.
waaw waaw yow gis waaw daanaka jox nañu lépp rek.
Waaw. Loolu baax.
Waaye ba tey baax na. Xam nga conférenciers yi ñoom yére yu rafet la ñuy sol. Te xam nga ni yii nii ak brodé yi moom mënul conférence.
Way géej yi yëpp dañ koy jël teg ko ci suuf.
Wallaahi.
Booy ngaa la doomi mbaw bi Moom tey ji su ma demoon nii amoon programme,
Ah
Waaw,
su ma demee jox ko mu luwe ma ay xaftaan ba ci trois quarts.
wallaahi yu baax sax
Malick Seck buñ fa demee bu ma ne ko woon programme lañu jëm, lii laa soxla, mu jox ma ay grand boubou, ndax maag baayam ay wóllëre lañ.
loolu du dara.
Yooyu du dara, yow daal nañ la jiital rek ba mu xam.
Wallaay
Waa léegi moom kon bu nu amee 900 000 moom ku nekk day am 300 000.
Luñ koy dul séddoo lu du trois pàcc,
waaw, jeex na tàkk, ñett la
Ah
ku nekk jël say 300.
mu jeex tàkk.
kon yéen si seen xaalis la ñuy fayee yére yi de.
Ah
Ah
Gay yow bul fàtte ne jàngoo de.
léegi
mais maa leen tane.
Waaw, dañ lay bu bax rek de.
Waa kon dem leen.
non déedéet, waa ko mbaax na nan ko kii
Déet, xam nga man xaalis taxul de. Xam nga Yàlla dafa ni rëbb naa jaam bu yor xam-xam ba pare te dimbali su koo xamul si ne xamul dara. Man looloo tax ma leen di dimbali de.
Garaaw garaaw garaaw, nañ ko garaaw
Ah
comme ba da nga jénnee pourcentage boobu da nga ko siy jénne.
déet, araam sax araam.
koy te garaaw.
Te it nag programme bu ngeen jël nañ leen jox tem ma fanaanoo ko.
Waaw baax na. Waaw tem waaw
Te loolu du am, amul problème.
Waaw waaw
Yow moom l'essentiel nañ la jiital rek, lépp lu ci war maag koy te dinañ ko dox bu soobee
incha allah bu soobee
Kii
borom.
kon baax na.
Waaw.
yow Papa Koyte, Papa Koyte, dama bëggoon bu amee conférence seen premier thème rek na nekk njublang.
lan la.
Waaw, wala nga def njublang plus client, wala njublang plus escroc. Comprendre? Ndax dafa bari fii si réew mi trop, ñuy mbuboo ay sëriñ lañu, ay waarekat lañu, comme ni nga ko bëgg a defee rek. Fi sabilillah waaye ci bakki Cheikh Diop Mbaye,